Yéen waa Pikine Production, ñu ngi leen nuyu, di leen ziara, di leen wax ni que seen série bu ñuy wax Madior ak Dior, ñu koy suivre fii depuis Italie. Nekk na série bu neex, ñu ngi koy suivre, benn épisode du ñu raw. Dama lu mu bëggoon wax rek, parce que keroog boo xoolee réaction Dior bi, nekk na réaction bu ma neex, parce que jigéen ak luñ la mënti wax si borom kër, da nga war a tey ànd ak dal. Waaw, di wax ne que yéen waa Pikine Production, sa kaw sa kanam, série Madior moom macha Allah top.
Asalaamaaleykum, man la Khady Diop, maa ngi nuyu yéen ñëpp. Maa ngi seetaan Madior ak Dior, neex na trop, série bu ma bëgg la, macha Allah. Dior nu mu doxalee noonu la, mais man lu ma ciy wax rek mooy bu mu naïf quoi, parce que mun na bàyyi noonu mu dem, te ñoom moom mu instant yi ñu ngi koy fexeel ci suuf. Sama bàjjan Rama Diop nag, dama koy wax ne su bëggee xam ci tonton Birahim lu muy nëbb, day def ndànk-ndànk rek, naxtaan ak moom, bu boobaa dina ci xam. Mais instant yi suy xuloo ak moom du ma sa xam lan lay nëbb. Merci, en tout cas je suis très très content, vraiment merci beaucoup.
Vraiment salaamaaleykum, ñoo ngi leen di ziar yéen waa Madior ak Dior. Vraiment série bi ngeen di jouer am na importance fu am na importance trop, parce que ñun ñu ngi fii ci Europe nii, guddi gi dañ koy wéttalikoo, mais vraiment kontaan nañ ci trop ak ni ngeen ko jouer, vraiment neex na trop. Mais nag ñoo ngi bëggee Madior bu baax a baax, parce que lim joué lu am njëriñ la, te yi ni daf dee am ci réew mi lu bari daal, moo taxit ñu ngi ciy kontaan daal. Ni ngeen ko joué daal vraiment moom am na importance trop. Man nag sama acteur préféré Madior la vraiment.
Noonu la demee. Ziar na leen waa Pikine Production yëpp. Ibra Fall Touba Daaru Marnaan. Man ne dafa am benn leen lu ndaw rek lu ma ci souligner quoi, xaw ma commentaire laa ko mën tuddee, xaw ma, mais comme yaayu Joor jën wax ni deewul, may laajte pourquoi Joor moom demoon ci armeel yi doon siyaare bàmmeelu yaayam ci épisode ci la jaal ci première saison bi, wala moom ba mu dem foofu xamul ni fii du armeelu yaayam wala nu demee noonu.
Salaamaaleykum waa Madior ak Dior, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax, di kontaan ci série bi. Madior ak Dior série bu neex la, série bu am solo la, boo xamante ne bi réalité rek la yu Sénégal kese moom la, parce que boo xoolee film bi yëpp, buñ ci nit buñ ci dund yëpp yëpp, booy xool dafa am fii Sénégal, moo tax film bi am sens, dafa am sens. Te boo xoolee saison 1 ba saison 2 yëpp ay jàngale la, ay leçon la, am solo daal, am na solo torop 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 torop, kontaan nañ ci torop. Man nag Madior ak Dior démb bi moom dama ciy commentaire, parce que Dior bi ka Birima ñëwee wax ko, bi ko kay ñëwee frère am bi bim ñëwee expliqué ko, moom ni mu réagiré, man kontaan naa si, parce que jigéen warul tëb tëb rek ñu ñëw ni la sa jëkkër nangam rek nga tëb tëb rek dal si kawam. Loolu baaxul, jigéen bu baax du ko def, jigéen bu dal tamit du ko def. Nit dangay régler dal, suñ la waxee sa jëkkër dara, soo defee ak soo ko toppee, topp ko topp ko topp ko, su dee dëgg dinga ko xam, su dul dëgg dinga ko xam. Man daal loolu laa gis.
Asalaamaaleykum waa Pikini Production, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di kontaan ci yéen. Man Mariama, maa ngi leen di wooy depuis Suisse. Du ma raté seen benn série, série yëpp lay seetaan ba ñàkk ba ci groupe bu ànd seetaan série Pikini Production ci laa bokk. Vraiment yëpp a neex. Madior ak Dior nag moom excellent lañ ci wax, chapeau. Xawma kan moo doon kii xalaat film bi di ko bind, mais moom vraiment chapeau lañ koy wax, chapeau chapeau. Neex na trop, yàlla na seen jàmm yàgg, yéen ak ñuy bégal, di kontaan ci yéen, di gën a ànd ak yéen rek. Waaw kay, merci beaucoup.
Salaamaaleykum waa Pikine, nuyu naa leen, ziyaare naa leen. Man nag ci Madior ak Dior laa bëggoon wax. Comme Maysa ni mu Dior ni mu def Maysa épisode bi, moom Dior waru ko woon def daal, parce que waroon na déglu Maysa, waxtaan ak Maysa, parce que comme Maysa gaa bëggoon na ko, mais dem na ba may ko petite sœuram, mu dem di ko seeti, fekk fa ma kii, fekk fa Madior, filmer leen. Gaa du woon yoon mu filmer leen, mais filmer leen.
Kon waroon na, bu doon maay moom damay récupérer vidéo bi daal téye ko, parce que àdduna mu ngi suñu kanam daal ba xam. Waaw, loolu daal bu doon maay moom laay def xool. Waaw, yaa ma gën a xam daal. En tout cas film bi neex na daal. Waaw, neex na trop. Ñun ñi nekk ci àll bi mu ñuy dimbali bu baax. Waaw, ñu ñuy dimbali. Waaw, parce que mooy dindi suñu stress. Suñu ñëwee liggéey ba sonn, bu ñëwee ci téléphone yi rek la ñu nekk, ci YouTube bi tapé Pikini pour seetaan. En tout cas neex na trop, macha allah.
Salaamaaleykum mbokk yi, salaamaaleykum, na ngeen def? Maa ngi tudd Awa Gakou, Goudiry laa dëkk nag, Sénégal oriental, waaye maa ngi fii tey ci France, ci département 78 310 Maurepas. Dama kontaan lool ci yéen sénégalais yi, sama mbokk yi, ndaxte yéen a ngi ñuy bégee bu baax a baax a baax. Tukulóor laa nag, bu leen ma reetaan ci olof bi. Dañu kontaan, dañu kontaan. Yéen dañu tere tumaranke ci àll bi fii, ndaxte ñun yéen rek la ñuy tiitaroo. Télé sénégalais, yéen rek la ñuy tiitaroo. Te li ngeen di def tamit ñu ngi ci kontaan lool. Man nag damay ñëw ci Madior ak Dior. Madior ak Dior, man Yaama laa ci yërëm. Dama yërëm Yaama, ndaxte Yaama seetlu naa film yu bari yu paase, yaay ji lu mu doon def yépp Yaama àndu ci woon. Su waxee rek mu ne ko ay yaay. Mais tey Yaama sonn na, vraiment sonn na. Surtout man bi ma ko gisee ci biir néeg bi ñu koy indil ay lekk, dama doon jooy vraiment, vraiment, vraiment. Te tamit lu tax ma gan koo yërëm, c'est su dee lu ñuy wax li ma xalaat mooy am, mooy papay Madior, mooy papam, foofu tamit dina gën a metti. Te c'est bizarre, encore plus bizarre, mooy yaayu Madior ak yaayam bu ñu naree nekk ay cheikh naar boobu, kon encore day gën a metti. Film bi daal, man film bi ma neex la daal. Maa ngi leen ne rek Yàlla na leen may wér ak wérle, ngeen yàgg nekk fii di ñu bégal. Vraiment film bi dafa neex, mais dafa bari nag ay lien de parenté. Film bi moom mbokk yi bari nañ foofu de. Waaye càmmiñu Yaama boobu nag, cousin am bi tamit, moom tamit lu mu def man ànduma ak moom. Su dee dafa bëgg a Yaama ba léegi, na ko tuuf li fële, ndaxte Yaama bëggul ku dul ma kii Madior. Voilà, dama bëgg commentaire wolof bi moo leerul. Kon nuyu naa leen, sant naa leen, nuyu naa leen, gërëm naa leen. Mais yow mi tamit, yow mi def kii bi ba ñu jot ci lii pour wax ak yéen, yéen fan ngeen toll ak Dikkoon? Parce que Dikkoon ñu ngi ko doon xaar bu yàgg. Dikkoon tamit film bi ma neex la woon, mais fan lañu toll nag pour ngeen indiwaat Dikkoon? Waa kay, merci, jërëjëf. Tukulóor buy wax olof la. Allez, je vous souhaite une excellente soirée. Merci, au revoir.
Beneen bi si topp dana ñëw si Madior ak Dior. Madior ak Dior benn série la boo xamante ne si ne tamit série bu doy waar la, série boo xamante ne si ne histoire bu yéeme quoi, yaa ma gën a xam, parce que da ngay xool Dior, série bu jaxasoo quoi, bu jaxasoo sax billaahi, boo xamante fin bi moo xam naa dina neex. Fin bi moom ñoo ngi koy xaar quoi, ñoo ngi xaar fin bi, parce que bis bu Yaama xamee ne moo kii seen yaay ay sœurs jumelles lañ, ak tonton Birahim lu mu bokk ak jumelles yi, ak Madior ak seen réaction quoi, ak alal yi tonton Birahim yor fi mu ko jëlee, affaire yooyu et tout. Ñoo ngi xaar daal fin bu neex, fin bu am sens tamit. Mooy loolu, ñoo ngi koy xaar bu baax a baax. Salut waa Pikine, Bëgg naa leen quoi. Fall Baax Yàlla depuis à Louga. Mais maa ngi bëggee yéen ñëpp ah, di bëggee seen acteurs yëpp tamit. Xam nga yaa ma gën a xam mooy loolu. Seen série yi neex na, neex na trop, mais damay wax si ñaari série yi nga xam ne moom ñoom laa gën a suivre quoi, ñoom ñoo ma gën a neex quoi, mooy loolu. Madior ak Dior ak Grand Amour. Grand Amour moom si laay njëkk a wax quoi. Moom dafa nekk benn série boo xamante ne si ne série bi exceptionnel quoi. Yaa ma gën a xam, série boo xamante ne si ne maanaam surtout ay histoire yu doy waar lay rencontré quoi, histoire yoo xamante ne si ne bu ñëw rek bàyyi, yaa ma gën a xam, da nga naan bii moo gën a neex, bii moo daax, xam nga et tout, affaire yooyu noonu dama koy suivre quoi. Chaque épisode ah, benn du ma ci raw, mooy loolu. Grand Amour moom ci kaw ci kanam rek. Boobu moom dafa neex quoi, dafa neex trop trop trop. Benn presque moom benn du ma ci raw quoi. Série bu neex la quoi, billaahi. Ay histoire yu doy waar ngeen di teg nii, billaahi wallaahi.
Ça va, ça va bien, yaa ngi ci jàmm, ça va. Man moom kontaan naa ci film yi moom, seen série yi moom kontaan naa ci trop, muy Grand Amour, Madior ak Dior ak VIP Sañse. Macha Allah, kontaan naa ci film yi bu baax sax, dama ci kontaan moom, surtout ma Dior moom lu ma réagiré démb moom, macha Allah, dama ciy bég di ci kontaan parce que jigéen moom warul gaaw, warul gaaw moom. Dama ci kontaan di ci bég ak Grand Amour bi même bu joué tey bi, macha Allah, kontaan naa ci nu mu réagiré moom tamit, macha Allah, di ci kontaan rek, di ci kontaan bu baax sax, di ci kontaan. Grand Amour bi moom maa ngi ci kontaan ci Ibu baax sax. Maa ngi nii Mauritanie laa nekk, wante damay seetaan série yi parce que macha Allah dama ci kontaan baax sax, dama ci kontaan. Nuyu naa la, nga jéggal ma nag ci olof bi.
Waa ça va, waa Pikine ci loole ne yéen a ngi ci jàmm. Waa Madior ak Dior nag laa bëggoon a commenter tuuti, ndaxte dama yaakaar ne Dior bu jëkkëram ñëwee mi won ko ay preuve ci jëkkëram, yaakaar naa bu jëkkëram ñëwee war na koo laaj des explications. Comme te laaju ko nag, dama yaakaar ne Dior peut-être moom dafa sëy ak jëkkër ji pour venger wu, mais du pour amour. Waaw, loolu laa yaakaar.
Yaar waa kër Madior ak Dior, VIP Sañse, Grand Amour. Maa ngi jégalu nag, démb dama yéex a commenté, dama yéex a kii am connexion. Di kontaan nag wax dëgg Yàlla. Démb moom série bi li ma gën a kontaan loo may Dior ni mu doxalee noonu, wax dëgg Yàlla kontaan naa si loolu. Leçon la pour toutes les femmes du Sénégal, leçon la pour bépp jigéen boo xam si ne rek yaa ngi ci biir néegu sëy ak ñi xam si ne demagul tim pour ëllëg. Kontaan nañ ne wax dëgg Yàlla, man moom kontaan naa bu baax a baax a baax, di wax bonne continuation billaahi, macha Allah daf cet.
Salaamaaleykum docteur, na nga def? Yaa ngi nos, yaa ngi sant Yàlla bu baax. Madior ak Dior pourtant demee seetaan théâtre boobu dafa neex quoi. Góor bi daa nekk intelligent, góor jigéen bi daa am intelligent, moom de du gaaw fiir quoi. Nit soo bëggee da ngay provoqué ñëpp, ba jigéen yëpp daa provoqué Madior, mais Madior faaloo kenn, daa bëgg Dior rek. Même rak fee Dior moom daa provoqué Madior, mais Madior moom xalaat lool quoi. Nee na benn jour nee na mu ñëw gungel kër après rak Dior moo def ak bi baaxul, mais man saraxule la. Incha Allah damay def, damay jël sama temps pour nga xam ko naturel quoi. Ni la rek chaque jour damay xool sa théâtre boobu dafa neex quoi. Madior ak Dior, non, c'est très très bon.
Waa salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa leen di siyaar bu baax, leen jox seen wàccuwaay, di leen naan man Madior ak Dior moo may faj. Bu fekkoon ne dof laa tey moo may faj, billaahi duma ko rate, sama temps yëpp moo koy jël, même bu ma génnee ñëw sax taal sama wifi moom lay seetaan. Madior ak Dior rek, waaw, ca kaw ca kanam, neex na ma trop, macha Allah.
Asalaamaaleykum mbokki internet, maa ngi leen di ziar bu baax, seen jox seen wàccuwaay, di ñëw ci série yi. VIP Sañse moom macha Allah neex na trop, macha Allah. Man ndax Bintu Caam moom daf may faj, waaw. Mais Madior ak Dior, Dior moom noonu la jigéen di def moom, waa ndax boo nee tekki rek tekki woon la yoon, waa ndax bu jékkee rek andi ko problème, li mu bëggoon xam yépp du ko xam. Mais nag Madior moom dafa am tuuti faiblesse moom, waaw.
Ndax góor moom dafa war a am lu muy bañ.
Asalaamaaleykum Pikine Production, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Donc man li ma bëggoon xam mooy Madior ak Dior, kan moo bind scénario bi? Man la Boy Touré officiel. Donc maa commenté woon ni Madior ak Dior série bu compliqué la, maanaam daal histoire yi moo bari trop trop trop, parce que buñ jumul yéen a ñu waxaan ni Mariama yaayu Dior mi ngi dund, te ñun li ñu constaté mooy Mama Banel mooy Mariama. Donc leen bëgg a xam mooy ndax ñoom ñaar dañuy bokk lieu bi wala Mama Banel ak ki nga xam ne mooy Mariama di faju nekk France, bu wéree ba dikkaat ci géew bi, donc ndax day fekkante Mama Banel ci kaw chaîne bi. Donc daal bu histoire bu compliqué la. Man c'est-à-dire daanaa seetaan film sax quatre épisode, cinq épisode, comprendre film fa mu jëm, mais là bii moom man xaw ma ci dara, voilà. Donc daf ma jaaxal daal, ñëpp ba bëggoon ci ay dalal.
Asalaamaaleykum sama gars yi, na ngeen def naka liggéey bi? Ah, ngeen baal ma nag, sama olof leerul, man soose la, sama olof bi leerul quoi. Dama bëgg a participer ci affaire bi. Damaa gis Tafa wax ci YouTube bi, nee naa da ngaa mën a commentaire Madior ak Dior ci audio. Ok, ah man kay moom su fekkee man may Dior, du ma topp kii, du ma topp Madior. Madior ku baax la, moom amul problème. Rakam boobu moo rakkaaju nag. Waaw, rakam boobu moo rakkaaju. Sinon kay so gars yi dafa bëgg tas sëy bi rek. Waaw, ay complot la, gars yi dafa bëgg tas sëy bi. Soo fekkee man may Dior, du ma topp kenn, dama toppatoo sama jëkkër rek, muñ. Jigéen kay, jigéen da ngaa war a muñ. Soo bëggee gis jàmm kay moom, suba lu mën a am nga jàpp ko. De jigéen day muñ, comme Mame Diarra Bousso, jigéen day muñ.
Leçon de mariage bi tamit am na solo trop. Man dama koy suivre saa su ne. Franchement, message yi ngeen di jàllale tamit baax na lool, parce que je pense que li ngeen di teg rek moo am si biir kër yi, et puis loolu rek moom la Sénégalais yi di dund instant bi nii. Vraiment am na solo, moom dama koy suivre tamit lu bari. Waaw, neex na trop, wax dëgg fa Yàlla. Moom bu ngeen ko mënee continuer sax moo gën. Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar. Waaw, man maa ngi suivre seen Madior ak Dior, maa ngi koy suivre, mais man leen rek laa si bëggoon a wax quoi. Seen film bi neex na trop, wax dëgg fa Yàlla. Man defe naa depuis première saison bi maa ngi ko seetaan ba deuxième saison bi, mais lenn rek moo ma si xaw a metti tuuti. Pourquoi pas buñ commencé seen épisode, seen saison, benn épisode saison 1 quoi, personne bi ñi ko commencé duñ ko eggale, parce que boo xoolee, comment dire, kiiwu ki nekk kiiwu Dior bi, Maysa bu njëkk ba ak Maysa léegi, ak Maysa bi joué deuxième saison bi duñu benn. Pourquoi? Lan moo tax ñu changé ko? Bëggoon naa xam lan moo tax ñu changé ko. Kee dafa mën rërëm am de, mais je pense que Maysa bu njëkk ba moo gënoon a mën rôle bi ñu ko jox, moom moo ko gënoon a mën a joxe quoi, parce que Maysa bi mën na ko, mais dafa xaw a kii daal, dafa xaw a kee moo gën a joxe rôle bi gëddëm. Comprendre nga? Xam nga fi ma bëgg a waxee bu baax? Waaw, mais Maysa bi, Maysa bee dafa jantale, mais Maysa bi dafa xaw a kii daal. Waaw, xaw ma nu ma ko mën a waxee noonu. En tout cas daal, kee moo gën a mën a jox, kee moo gën a joxe gëddu rôle bi daal. Waaw, am na différence. Loolu moom xaw na ma si kii tamit. Deuxième bi, je pense que mère Mariama dañu waxoon dafa dee, te su ma dafa mel ni li ma sama xel di may, moom deewul. Je pense que père kii bi jokko malade bi nekk Europe moom la. Kon ça veut dire que moom mère Mariama double rôle la joué foofu noonu. Kon moom deewul. Après moom Dior isa bu demee ba Ba trouvé waat ba xam ni instant bi nii yaayam deewul, nan la war a mën a réagir après, ah ak Pa Birahim bëgg na ko takk jabar. Déjà instant bi bàjjanu Joor mu ngi commencé douter seen film bi daal. Instant bi daal li ma si kii daal bëri na lool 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 lool, mais neex na nag wax franchement, wax dëgg fa Yàlla, man moom mën naa ne du ma si raté benn jour, wax dëgg fa Yàlla, chaque jour dama koy suivre.
Waaw, salaamaaleykum, siyaar naa leen waa Pikini Production. Fallou Diop laa tudd. Maa ngi leen di kontaane, surtout groupe bi yëpp, di kontaan ci liggéey bu rafet bi. Ngay boobu ba léegi yéen a ngi ànd ak ñun te yéen a ngi def lu baax depuis Belle-Mère, sama wujju peccor go, Grand Amour, ma surtout nag Madior ak Dior moom mooy instant bi moom bokk na ci meilleure série sénégalais yi. Waaw, boo limee benn doon na ñaar tuddoo ko wala sax moom mu nekk première. Neex na trop dëgg. Maa ngi leen ñaanal nag bonne continuation. Oui, liggéey bi baax na, fi ngeen ko jàpp baax na, qualité image bi, vidéo yi te ngeen ko ci lépp, amul benn lenn lu la mën a critiquer. Fi ngeen nekk baax na. Man nag dama kontaan, man nag YouTube laa ko seetaan, moo tax teel a dugal gi ma gis ci Madior ak Dior fee nii moom moo tax tey ma gis numéro bi rek ma ne naa jël wax leen sama contentement ak sama yëg-yëg, ndax yàgg naa koo bëgg a wax mais amoon fu ma ko mën a léewee, fu ma ko waxee. Et merci beaucoup à vous tous, jërë ngeen jëf.
Sinon bul weesoo lool, comme par exemple leçon de mariage, moom tamit c'est très intéressant. Ñu ngi ciy jàng lu bari nag ci wàllum sëy, vraiment ñu ngi ci encouragé tamit, liggéey bi rafet na trop. Mais bu weesoo leçon de mariage, est-ce que ngeen def leçon de vie? Certes que le mariage fait partie de la vie, hein, mais bon, leçon de vie moom li mu ëmb bari na ci wàllum nit ak mbokkam, nit ak xaritam, wala nit ak collègue am ak yooyu. Li mu ëmb daal bari na. Ndax yéen a ngi ci xalaat benn projet ci leçon de vie ou pas? Seen benn fans Adama depuis Paris.